Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Tan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaiban wala munsafila. Ya rabbana habli bi aqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri. Amin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, biirum réew ak bitim réew. Sëriñ bi mi ngi nuyu sëriñ Amdi Khady Fall moom Cheikh Sërif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, di jëwriñi maam Cheikh Ibrahima Fall xalifa généralu Baye Fall. Muy nuyoo bu ànd ak cant, ànd ak ngërëm ak ñaan ak xol bu sedd ak xel mu dal ak cant itam ci ndigal yi nga xamante ni jaar na fi ba jàll te ñu taxawoo ko ci ak bëgg ak yitte ak pos-pos te lépp dëpp ndigal, muy koor gi ak kënsul kitaab ak sàmm war may Tuuba ak liggéeyu jumaa ji. Nu dëgmal nag ndigal loo xamante ni dafa bàyyi ko woon ca maamam borom Tuuba Xaadimu Rasuul, ñëw ci maamam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina, ba dox ba yëgsi ci moom, jaar ci ay waajuram ak i magam ñu di ko soññe, muy mbirum Tabaski. Mu bëgg nag ñu taxaw ci temm. Teyit suñu am di xadi li muy wax danaan lu waay yokkul yaa ko wàññi. Kon nag ndigal, baatum ndigal loolu yi jox na ko doomam yu baax yi ak rakkam yu baax yi ni ko sëriñ bi bëggee, deñ leen ko jottalee noona. Kon sa boroom yàlla na nu dolli dimbali nu am kartan ba lépp lu ci sëñ bi yéene ak sunu yéene ñu fulandeel nu ko ba nu mane ko nu ëpp ni ko sëñ bi bëggee te ñu nangul na ko ci barkeb sëriñ bi. Kon nu déglu sëñ maam Cheikh.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Noo ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di nuyu mbokki réew mi, di nuyu mbokki bitim réew, waaye nag di ci jiital kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo topp ci gannaaw sëriñ bi di diglu ay ndigalam ak mboolem wëllëre yi ak mboolem soppe yi. Di ñaanal kii fi nekk nekkal fi sëriñ Touba muy sëriñ Mountakha Mbacké, mu yàgg fi loolu te wér. Di ko ñaanal sunu jëwriñ jii di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ Amdi Khady Fall. Tey jii nag dañ fee daje ngir jottali ndigal loo xam ne da ko joxe mu jëm ci tabaski yi. Tabaski yi nag niñ ko xamee ci yoonu Baye Fall, dafa mel ne dafa am ay xew-xew yoo xam ne ay ndigal yoo xam ne ci at mi dañ koo miine kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Lu ci demee ne koor gi, lu ci demee ne màggal gi, lu ci demee ne gàmm gi, waaye it ak yeneen yoo xam ne at mu nekk day am. Ñu mën cee lim tabaski yi nga xam ne dañ koo dëgmal, war a faggu ay xari tabaski mu jëm ci ki fi nekkal Serigne Touba, maam Cheikh Ibra Fall war ko ko faggul. Loola nag moo waral sunu jotaayu tey bii. Sëriñ bi dafay fàttali mboolem koo xam ne da ngay rakkam, wala nga bokk ci njaboot gi, wala nga bokk ci jëwriñ yi, wala nga bokk ci seex yi, ak mboolem soppe yi ak wëllëre yi. Sëriñ baa ngi leen di jox ndigal ngir ñu waajal liggéeyu tabaski yi nga xam ne nii dañoo dëgmal te nekk ci sunu kanam. Te maam Cheikh Ibra Fall naka jekk, njabootu maam Cheikh Ibra Fall naka jekk ñu koy jooxe mu jëm ci sëriñ Touba. Loola nag dafa mel ne jub si na, waaye nag sëriñ bi dafa wax ne mënees na ko waajal. Te waajtaay bi nag dafa am ab boo xam ne joxe na ko, mu wax ne buñ demee ba toll ci xëyta la, mboolem koo xam ne sa yaakaar mi ngi ci maam Cheikh Ibra, mbaa ngay soppe, mbaa ngay wëllëre, jox na la ndigal nga indi Gàtti tabaski yi nañ ko daan defee mu agsi fii ci moom. Loola nag sëriñ bi dafa wax ne waxam benn la, dafa wax ne booy liggéeyal ki gën da nga koy defal li gën. Mu wax ne bu sañoon buy jël dara di ko yóbbu ci kër Sëriñ Touba, defaraat du ci am, day doon loo xam ne tànneef lay doon. Sëriñ bi wax na ne mi ngi digal képp koo xam ne nii yaa ngi diglu ndigalam, mbaa sa yaakaar nekk ci maam Cheikh Ibra, mbaa ngay soppi, mbaa ngay wëlëre, mi ngi lay wax ne li ngay waajal mu jëm ci xaru tabaski na doon tànneef, ndax moom tànneef la yéene Sëriñ Touba. Moom ci xalaatam dafa wax ne lu mu mën a doon ci àdduna, li nga xam ne nii jombane la ko boppam, Sëriñ Touba la ko yéene. Kon nag njaboot gi yëpp nan ko xamee noonu, xam ne sëriñ bi tànneef la soxla, tànneef la bëgg a yóbbul Sëriñ Touba. Loola nag mi ngi koy fàttali waa réew mi, mi ngi koy fàttali waa bitim réew, mi ngi koy fàttali mboolem koo xam ne soppe nga, mi ngi koy fàttali mboolem koo xam ne wëllëre nga. La ca des nag ñu jox sëriñ Dame Fall mu àggale leeral yeneen kàddu. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi ni teewlu yëpp ci turu sëriñ Amdi Khady Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam lool te wéral ay cëram. Ñu ñaan Yàlla yéene ji mu am ci liggéeyu maamam bi, Yàlla sunu borom kàttanal ko ba mu def ci lu kawe njortam, tànd koog taalibe yëpp. Di jottali it am nuyoo boo xam ne mi ngi bàyyikoo ci moom, jaar ci jëwriñam ñu tedd yi, jëm si mboolem ñi nga xam ne ñoom la kàddoom jëm ci ñoom. Waaye nag muy jiital ab siyaar bu màgg, ay cant ak i ngërëm ci jëwriñam ji Cheikh Modou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi, Yàlla wéral ko, mu yàgg a yëkkati ndigal di ko jox kër maam Cheikh Rafal, ñu di ko jëfe na nga xam ne noonu la ko bëggee. Di jottali ab nuyoo ak siyaaram mu jëm ci mboolem njabootuk sëñ Touba gi. Waaye nag muy nuyu ak di sant ak di gërëm mboolem njabootuk boppam gi di njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall. Muy fu nu fi bokkee rek mi ngi leen di sant ni ko sëriñ maam Cheikh waxee ci li weesu lépp ak fii nu toll. Waaye di am yaakaar ju wér ci li nga xam ne lépp dëgmal nañ ko. Di ñaan Yàlla sunu borom àggale nu ci te nu amee ko nu kawe ni nga xam noonu lañ ko foogee. Mu mel ne noonu ko sëriñ maam Cheikh waxee rek, muy ndigal loo xam ne dafa rot, muy mel ne sax ndigal la lu nu tàmm dégg wala lu nu tàmm jot, ndax bari na ñoo xam ne seen xel a ngi si woon, ñi ngi woon di ko waajal. Waaye nag dañuy wax ne yoon wii ñu Yàlla baaxee, lu si jëf rafet rafet na ko ndigal lay tay. Moo tax sëriñ bi moom waxtu wu joxe ndigal jotee, moom dana joxe ndigal. Su ko defee ku ko jëfe xam ne jëfe na li nga xam ne moom la diggee woon akub sëriñam. Ndigal li nag mooy nu waajal tabaski yi nga xam ne moom lañ dëgmal, ni nga xam ne noonu lañu ko baaxoo ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Waxtu wu jege see sunu xel yëpp ak sunu yitte yëpp de nekk ci dajale ay addi yoo xam ne ay gàtt lay doon, yu sell, yu mel nan war a mel, yu taaru, mel noo xam ne jëf ju jóge kër Cheikh Ibra Fall jëm kër sëñ Touba, kenn ku ne xam ne jëf jooju nu mu war a mel wala nu ko sëriñ bi bëggee. Bu nu tolloo si di ko waajal, sëriñ bi dana soññee, dana joxe ndigal, dana fàttali ba kenn ku ne xam ne lépp loo si jëf rek ndigal la. Ndigal nag moom la nu diggee ak sëriñ bi, mu dinu digal nu di ko jëfe. Waxtu wuñ ko noppee def rek génn nañ ci warum boobu nga xam ne si lañ ne. Kon sëriñ bi wax ne mi ngi fàttali ak di yeesal ndigal lool yi si mbooleem ko di ab taalibe, rawatina koo xam ne sa yaakaar mi ngi wékku si kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ baa ngi lay soññ nga def yitte si waajal liggéey boobu ba mu mel nam war a mel, nga indi jébbale ko, nu àndandoo jébbal ko ki nga xam ne moo fi Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul di Cheikh Modou Mountakha. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Su ko defee nu toog dégluwaat ndigalam. Liggéey ba nag ni ko sëriñ maam Cheikh waxee, moom sëriñ bi dafa am waxtu mu ko taamoo, amit nu mu ko taamoo. Xam naa ni mu ko taamoo mooy képp ku koy saytu na nga def yitte si mu doon yu tedd yu taaru yoo xam ne Yu neex a wone la, ndax ab sëriñam la koy yot di yaakaaram di sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Li si dolli ko mooy dafa bëgg kenn ku ne ya nga yor di ko faggu, yaa xam loo yeewoon la fi barab di ko saytu, wala yaa xam looy faggu ji la. Boo ko faggoot, sëriñ bi dafa bëgg nga téye ko, toppatoo ko ba mel na mu war a mel. Bu nu àggee sa xëyteel weer wa nag, ñëpp maase def yitte si ñëw fi sëriñ bi andi jébbal ko liggéey bi. Mu mel ni bu nu tolloo si waxtu woowee bala nu saa àgg, sëriñ bi dana joxewaat baat leeral ba xam fii la ñuy nangoo liggéey bi, muy fii si Paleen kër Cheikh Chérif Assane, wala dañuy nangoo liggéey bi fee nga xam ne mooy Jannatu Mahwa sa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ga. Waaye ndigal li nu jotoon tey daal mooy ñu wax képp ku yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ bi soññ na la ngir nga waajal liggéey boobu yi. Sàkkalu ko nag ab dayo, sàkkalu ko ab lim. Lu mu gën a bari rek, nu mu gën a taaroo rek, loolu la gën a méngoog luy bàyyi koo kër Cheikh Ibra Fall jëm kër Sëriñ Touba. Kon nag lu si waay man, li muy wax ne yàlla amul kumpa, kenn ku ne ku jëf-jëfi mbooloo nee na am payuk mbooloo. Kon nu fexe ba xam ne sunu ngóora ak sunu njàmbaar mi ngi si def lu nu mënut, ndax ki def li nga mën yem si yaag ñëpp a yem. Ngóora ak njàmbaar mi ngi def si loo mënut. Kon sëriñ baa ngi soññ biir réew mi, sëriñ baa ngi soññi bitim réew, muy diaspora bi, mboolem fu ñu fi nekk rek, na nga xam ne noonu lañ ko daa taxawoo. Ña ko daa taxawu nañ si defaat yitte te fonkaat ko. Ña nga xam ne daw ñu ko taxawu, sëriñ bi jox na leen ndigal ñu def si yitte taxawu ko. Fu nu mën a ne si Afrique ak Amérique ak Asie ak Europe ba si Océanie, fu nu mën a ne si adduna bi, sëriñ bi wax na ne mi ngi leen di jox ndigal ñu taxawu liggéey boobu yi ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Sëriñ bi it mi ngi soññi mboolem dayre yi, dayre yi nga xam ne dañoo nekk si biir réew mi ak dayre yi nekk si bitim réew. Mi ngi leen si soññ bu baax, ñoom ñëpp ñu jooyal seen liggéey, ñu jooyal seen yitte mu jëm si faggu liggéey boobu yi nga xam ne moom la ñu war a yóbbu jébbal ko Sëriñ Touba Cheikh Modou Mountakha, te mu war a doon liggéey boo xam ne dana fawxa mboolem liggéey bu fi mas a jaar, ndax yoon wi moo baaxoo noonu, jëfi tey ju ne day gàcceel jëfi démb ja. Kon loolu mooy doxinu yoon wi. Sëriñ bi nee na mi ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Touba Xadim Rasul, doole maam Cheikh Ibrahima Fall, sama borom kattanal nu, sama borom wéral nu, sama borom tuur nu ay xéewal ba lii di ak bëggam nu man ko defal ko ko, ba moom it mu mën a defal yaakaaram ji Cheikh Modou Mountakha li nga xam ne mooy ak bëggam. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.